Rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Yegg si nañ ci, dañ ci dalal Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, lu waay am ci àddina, lu mu bari bari neex loolu te amoo wér-gu-yaram, amoo dara. Waaye wér-gu-yaram nag, ngir nga am ko, faw nga am ay médecin di fajkat yu xereñ te mën li ñuy def. Yéene kaay bi di Walf Quotidien na fajkat yi nekkee ci réew di Sénégal, rawatina ndaw yi ñu tàggat ba ni bari xam-xam loolu, ña ngay dem de. Loolu di kàddu yoo xam ne docteur Magaye Gueye di chef service urologie ci hôpital Idrissa Pouye ca Grand Yoff doon dem ci yàlla CTO mooy ki ñu jox xibaar boobule ci yéenekaay Front de Terre bi. Docteur bi ne ndaw yi ñu tàggatee ci mim réew di Sénégal di ay anesthésiste, urologue, cardiologue, gynécologue, yooyu la ndaw xereñ loolu le ña ngay gàddaay di dem ca bitim réew ngir dem liggéeyi fa, ndaxte fii ci mim réew di Sénégal danoo am xam-xam loolu, jàng ba mokkal, waaye nag mbir mi doxul, ndaxte li leen di fay doxul te kenn du liggéey ci yàlla naa dee. Moo tax ndaw yooyu la ña ngay gàddaay. Moo tax docteur Magaye Gueye bu hôpital bu Grand Yoff yëkkati ci kàddoom ne nañ ci jug, ndaxte ndaw ñi fii la leen tàggatee xereñ nanu lool, ay nanu loolu te amuñu li ñuy ñeewee kenn ca bitim réew, waaye liñ mënta am fii dañ koy uti feneen. Te docteur yi ñu am ci mim réew di Sénégal doyuñu, waaye liñ ci amas néew ña ngay dem, ndaxte 100 boo jël 70 ya ñi ngi ci diggante Ndakaaru ak Thiès. Waaye boo duggee ci biir réew mi, képp ku fi wopp yenn wopp yi, boo ñëwul Ndakaaru ak Thiès doo faju. Liñ ci jot a am nag, bu dee moo ngi dem, bu deful ñànk lambaay dina ñaaw. Docteur Masserigne Gueye ne nañ ci jug ci Walf Quotidien, ndaxte feebar faju yombul ci mim réew di Sénégal. Ku weddi na nga fàttaliku rek jamonoy corona boobile di Covid bi. Yéenekaay bi di Laas ne ministre yan ca topp ci ni alal ja nit ñi waroon a jariñoo di ko fajoo dan na ko dëxëñ lekk ko. Yooyu la ministre, ñenn ci ñoom ñi ngi ci kaso bi: Sophie Gladima, Moustapha Diop, Amadou Mansour Faye, Ismaïla Madior Fall mi ñu takkal bracelet électronique ak Ndeye Saly Diop Dieng bi dem di dikk ak ci kanamu yoon. Yéenekaay bi di Laas ne ginnaaw ba leen jàppee nëbb leen jant bi ndax xaalisu Covid bi, yooyu la ministre taxaw nañ temm ngir jébaane nguurug Sénégal ca mbootaay xeet yi. Réewum Amérique ca la bokk. Yéenekaay bi di Point Actu ne réewum Amérique boobule, Donald Trump mooy ki ko jiite. Yéenekaay bi di Point Actu ne moom Donald Trump jamono yi ma ngay piis ak di peek réew Afrique yi di leen dagaan, ndaxte juróom ci njiiti réew yi Afrique, Donald Trump dina leen dajale, fas yéene séq ak ñoom waxtaan. Bokk na ci ñooñu président bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye. Boobule sommet nag, waxtu wi mu am mooy waxtu wi ñu dakkalee liggéey USAID, di kuréel goo xam ne amoon na njariñ ci Afrique. Donald Trump ba mu ñëwee la ne kuréel googule dañu kaa dekkal. Moom Trump dina dellu ginnaaw ca loolu, ndaxte lu toll ci 14 million ci doomi aadama mën nañu ñàkk seen bakkan fii ak atum 2030 ci 2030, bu dee ni Amérique day wéy di téye ndimbal yi muy jox réew yi néew doole yi, rawatina réew Afrique yi. Waaye nag Donald Trump, yéene kaay di Point Actu ne moom nag kenn mënu kaa natt, ndaxte waxtaan woowule mu fas yéene séq ak sunu njiitu réew yi, rawatina Jomaay, ndama ngi ci, gàccee ngi ci, ndaxte Trump daal mooy Trump, mën na la tromper waxtu wu ne. Li dox suñu diggante ak FMI di Fonds monétaire international, yéene kaay bi di Le Quotidien dellusiwaat na ci diggante boobu lee. Kii di Julie Kozack, directrice communication bu FMI, yéene kaay groupe Avenir Communication bi biral ay kàddoom ci waxtaan wi ñuy seq ak nguurug Sénégal ci nii dañuy tàmbalewaat suñu diggante ak FMI am déet. Ñu ne nguurug Sénégal jamono yi ñu ngi ci ay audit ngir càmbar alal ji ñu fekk ak bor bi ne dañ ko leb te gisuñu ko. FMI ne mi ngi xaar njuréef yi jóge ci boobile càmbar di audit ngir mën a xam ci yenn anam la fas yéene ànd ak nguurug Sénégal. Nguur googile rek mi ngi ci front yu bari. Yéene kaay bi di La Tribune ne ginnaaw takk der yi, nguur gi la ak ñii di magistrat yi. Yooyu la magistrat, yéeni kaay bi di Sud Quotidien ne li jëm ci xalaat gi ñu am naan da leen woo ca Assemblée nationale ci commission d'enquête parlementaire. Yéeni kaay bi di Sud Quotidien ne wute am na ci de ci société civile bu Sénégal, ndaxte kii di Alassane Seck jiite Ligue sénégalaise des droits de l'homme di LSDH nee na boobu la yeesal ca Assemblée nationale mun na bañ a indi ay jafe-jafe, bu dee ne mbir mi bëgg yoon rek ak leeral mooy li ko indi. Kii di Babacar Ba jiite Forum du justiciable ne boobu la réforme mën na indi ay jafe-jafe ak sañ-sañ yi magistrat yi am ba mën a def seen liggéey. La Turbine ne mbir mi kay li ci doy waar sax, liñ ciy tiit sax mooy mu indi jalgati ci wàllu lii di séparation des pouvoirs. Pouvoir nag baax na, waaye nag boo ko yoree ba nopp bëgg cee ëppal, day metti ci askan wi de, ndaxte seen digganteeg takk der yi ak takk der yi jamono yi, jiiñ gi leen di jiiñ naan danoo rey kenn coroosa, rey ñaar ca Cambérène, da leen koy jiiñ. Yéeni kaay bi di Enquête ne loolu yàgg na ci mim réew di Sénégal, waaye ndono la lu diis, ndaxte ci atum 2011 ak tey jii bari na ci ay nit yoo xam ne ci loxoy takk der yi lan des, ñu ci def ay enquête, waaye enquête yi du mujj fenn. Mu doon ndono lu diis ci général Tine di ministre de l'Intérieur. Mu doon ay dossier yoo xam ne ci jamonoy Abdoulaye Wade ak tey jii, ku ne ak i takk deram, ku ne ak i fitnaam. Léegi nag lu ciy pexe? Enquête ne dañuy def ay audit ngir xool takk der yi waa seen naqadi deret gi ñu nekkee moom ci réew mi, lan moo ko waral, waaye itam tàggat gi leen di tàggat di formation bi, est-ce que baax na? Ndaxte policier bu normal dëgg-dëgg am formation bu baax, li ñuy xaar ci yow.
Mooy ngay indi ordre waaye doo indi désordre. Moo tax premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko di sàkku ay audit ci doxalinu takk der yi, waaye te tàggat gi leen di tàggat, tàggat gi ñuy tàggat taskatu xabaar yi, dañ ko war a xoolaat am déet? Damay laaj dong. Yéene kaay bi di Source A ne Abdoulaye Cissé bu GFM ak kii di Pape Sané bu Walf TV, Abdoulaye Sylla bu Ecotra yóbbu na leen ci yoon ci mbiri diffamation. Source A mooy ki ñu ko xibaar. Xibaar bi ñu yéene kaay bi di leen fa jox mooy feetu Tamxarit ak cere ji ñuy bomb di ko suukar, lu ne ñu yokk ko ci cere ji, def ko ci boole ko ak ndawal la, kenn xamul lu muy doon. Njaween yeeg sekkeen yi di ci rey seen bopp, ba am na ci ñoo xam ne buñ reeree ba noppi ba tëdd, buñ deful nank hôpital lañuy yeewoo ji.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante, doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fowul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko, nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.